Naa dañuy jaaree foofu dugg ci màggalu Touba. Gis nañ jamono ji ni ko coronavirus bi lëmbee, ba tax na propagation bi mi ngi wëy di law Sénégal. Tey ñi bëri ñi ngi wax ne dañu war a annuler màggal Touba gi nga xam ni moo war a xew ci fii ak weer. Yow Selbé, ban gis nga ci am?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gis nga, arrahman allama al quran, xalaqal insaan, allamahul bayaan, alchamsu wal qamaru bi xusbaan, wa najmu wa shajaru yasjudaan, wa samaa rafaaha wa wadaa al mizaan, ala tataaw fi l mizaan, wa aqimul wazni bil qisti wala tuxsiru mizaan. Màggaleeg jàmm, ñibbiseeg jàmm, Yàlla def ci xéewal. Yàlla nag nee nañ arrahman allama al quran. Incha allahu rabbi suñu borom dinañu muccal. Ndax may gën a ñaax gaay ci Touba. Man damay dem Tiwaawan, Sëñ Moustapha sama xarit la. Nee naa leen, nee naa noon yi, wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Nañ bàyyi Sëñ Moustapha si benn. Maanaam Touba, Sëñ Bamba dafa am lu mu liggéey lu rëy. Kullu murit, ku dul murit sax war ngaa bëgg Cheikhul Khadim. Ñu am sunu benn bis bi muy màggal, di ko santale sëñ bi. Lu waaye am rek def ci. Bëgg ngeen ñaanal ma rek may yàpp ay camion, ay xéewal di yóbbu rek Touba. Di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax Touba dañ ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumu xidmatin aw li hubbin aw hadiya. Touba moom lu may wax noonu, jërëjëfe Sëriñ Touba rek. Waaw ji, jërëjëfe Sëriñ Touba rek.
Ñu bëri daal dañoo wax ni dajaloo bi ñu def Touba mën naa yokk mbas mi.
Xam nga maanaam mbirum mbas moom, lu tax bëgguma cee wax, damaa waxoon ci mbirum mbas mi, ñu convoqué ma, ragaluma leen nag, wax dëgg Yàlla. Da di ginnaaw ñoom seen yëf la, ñoom moom seen mbas, nañ jël seen mbas, nañ jël mbas mi yëpp, ñoom nañ ko jël rek. Man ma toog nii rek ànd ak Yàlla, yonent bi, Cheikhul Khadim. Duma bëgguma tooñ. Moo tax maanaam mbirum mbas mi bëgguma cee wax. Man daal dama leen màggal Tuubaa def baad auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man li ma gis mooy arrahman allama al quran, dégg nga ko, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Xanaa lu bon nekku ci de. Jiital ci ash-shams wal qamar yasjudaan, dégg nga ko? Xam nga li mu tekki? Xam nga bu baax. Xam nga damaa génne, danga wax rek ma daal ko génne, mu génneel ma arrahman. Arrahman allama al quran, xam nga ko? Déet, wax rek jàng nga. Arrahman allama al quran, sunu borom subhanahu wa taala moom ci boppam moo xam quran ba pare di ko jàngale, ba pare bind nit. Xalaqal insaan, xam nga ko, allamahul bayaan, teg ci ashamsu, àdduna bi lu fi nekk, wal qamar yasjudaan. Bisu màggal léppay sujjóot, wan najmu wa shajar yasjudaan. Ashamsu wal qamar bi xusbaan, teg ci wan najmu wa shajar yasjudaan. Kon ñëppay màggal. Màggal gi jant beeg weer weeg biddéew yeeg ñëppay màggal, ndax bisu sëñ Tuubaa bi. Kon bisu mbégte la rek. Garab yi sax dañuy bég, ndax nit ñi nañ ci wéeru di naan jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Ak cant la. Sëñ Tuubaa foo dem fekk ko fa. Dem naa Màkka fekk fa sëñ Tuubaa. Sama premier aj, billaahi wallaahi watallaahi, sama premier aj dem naa dugg ci avion bi, xale yu jigéen yi aéroport yi maa ngi leen nuyu, ñu bëgg ma. Mais Selbé, premier classe lañ leen may, xaw ma luy premier classe. Ñu teg ma fu nooy fu bakkane, tabarkàlla, dara dérangé wu ma. Ma tëdd di nelaw, gis fa sëñ Tuubaa. Jiit dem Médine def fa 2 fan, gis fa sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi watallaahi, ci laa woo jëmm jooju naan moo may waxal. Ma ne ko man de fii gisuma fi kenn, sëñ Tuubaa rek laa fi gis. Yàlla moo ma tim. Demaat aj ba pare, aj gi jeex, mu gisaat sëñ Tuubaa.
Ana photo ba sax? Photo ba dama caa xees a xees a xees, rafet ba mel ni ma nga ne papa demoon ci néeg bi indi ko. Booba xeesalu ma ndax ifraat laa doon def. Ifraat, ifraat doo sangoo saabu. Bële boobu nekk ci kër ci bële boobu bële. Ifraat doo wokkatu sax ba dagg, amul loolu. Ifraat moo gën a metti ci aji. Ci keroog ba sëñ Touba ñëwee, côté bii la sama lal nekkoon ba tiim ma ba ma yeewoo. Xaadim jum, xaadim jum daf ma ne: "Meer, lan la da ngay xees?" Ñëpp naan SB yaa tey dangaa xees. Xaadim na ma: "Meer, lan la?" Xaadim mi ngi dund, photo baa ngi na lee. Kon sant rek. Maa ngi ñaan daal màggalu jàmm, màggalu xéewal. Ah, ginnaaw nag nguur gi la fa suñu borom teg, nañu wéye ndigal te bàyyi tere. Lañ ma waxoon rek, yow porteuse de voix nga. Gis nga bii màkka la woon, gis nga ni ma fi xeese. Leer Sëñ Tuubaa gi mu dugg jongo ma nag judduwaale si jénga ma nag judduwaale. Ah, yaa ngi dégg. Nañ takk masque yi. Ginnaaw nee nañ porteuse de voix la, lañ leen digal nañ ko def rek, ndax nañ takk masque, nañ takk masque yi, dem ak jàmm, jiim ak jàmm. Xam naa ne waa Touba moom dinañ jël seen matuwaay, lu nit ñi raxasoog lépp, incha allahu rabbi dina fa am, ndax nit ñi ñoo yóbbu Touba moom, lu waay am rek yóbbul, ndax borom màggal gi rek lay fay. Waaw, c'est la première fois nag ma ne nit ñi takk masque. Ginnaaw nguur gi ñoom loolu lañ santaane. Waaw, nañ def lool rek. Sëñ Tuubaa am moom, mais incha allahu rabbi bisu màggal gi, ah, arrahmaanu rek allama al quran, xalqal insaan, allamahul bayaan. Ash-shams dina taxaw màggal si, wal qamar dina màggal si bi xusbaan, wa najm muy biddéew yi, wa sajaru ak garab yi yes du jaan, ñëpp dinañ màggal si, dinañ sujjóot. Macha allah rabbi, ca laa toll man, fu ma toll rek noonu laa koy gisee, te lii kenn du ko dindi ko dul sunu borom subhanahu wa taala.
Xam naa dañuy dugg tuuti ci politique. Troisième mandat, gis nañ Mali lam fa def ba ñu coup d'état ki nga xam ni moo di Ibrahim Boubacar Keïta. Sénégal am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi xaar président Macky Sall déclarer candidature am ci élection yi dëgmal. Selbé, ban gis-gis la ci am?
Xam nga man Macky Sall daf ma xam, Macky Sall daf ma faalewut, waaye man maa ngi ànd ak Yàlla, yonent bi, barakallahu. Macky Sall de gisuma ku koy teree bañ a poser candidat am, dina ko def.
Da nga koo gis.
Yaakaar ci Yàlla suma borom, ndax dafa am lu ma gisoon rek. Xam nga man moom falewu ma, ma wax doomu aadama yi, man faluma kenn, folliwu ma kenn, ñu xam loolu. Bu dee mbëri daanuma kenn, li ma Yàlla di woon laay wax. Yàlla nag moom mooy borom kun, ndax mën naa xiin tey, dafa xiinoon ba ñëpp yaakaar ne ke dootul taw, mu taf taw, taw boo xam ne xanaa ba hivernal bi xaw ma lan, taw bi commencé ba tey amut. Taw na ndox mu baree bari, macha allah. Nañu xam ne man faluma kenn. Su ma mënoon fal kenn, damay fal sama bopp, doon présidente de la République du Sénégal. Kon su boobaa ñu xam ne lépp dëgg la, ñu xam ne may jàmbaar, danaa gérer dëkk bi ba lijjanti ko ne koroj. Kon du ma tëju ci biir palais bi rek, muy génn ci nit ñi, di saafonte ak ñoom, di xam li metti, waaye di toog rek ñu naan lii moo xew, du ma ko def. Maanaam li ma gisoon Macky Sall ak Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Am na lu ma dégg ci moom, après ñu ñëw ci loola. Ma gis ñu teggale seen ñetti kees, ñetti kees, kees mandat la ca Abdou Diouf laa ko gisee. Billaahi wallahi watallaahi, man Macky Sall woowu ma, mayu ma juróom. Waroon na ma recevoir, mais recevoir ma. Li ma gis laay wax de, bu ma kenn mere. Alquran laa tiim, alquran moo ma gënal Macky Sall, muy Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moo ko wàcc, jël yonente bi teg ci. Ñaari ñoo fi nekk, Yàlla, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma gisee ñu yore ñetti kees, Marème Faye Sall dafa bëgg dara bu weex, dafa bëgg dara bu weex. Ma gis ñu mu laal dara bu weexam, moom ak jëkkëram rek ñoo toog. Khalifa Sall raam fel ñaari kees yi mu dugg ci.
Pax mi Khalifa Sall men booba kenn tëjagu ko. Bu xaw moon ne sax Khalifa Sall dina am problème. Lii nag ci la dugg ba max ñaari, mu des benn, kon ñetti mandat la. Man day réew mi neexul ci man, metti na ci man, ndax awma ko ma may juróomi dërëm. Ceeb bi ñu doon joxe gisuma ci dara, gisuma ceeb, gisuma diw, gisuma benn eau de Javel sax, kenn joxuma dara. Waaye dañ koy sant Yàlla ndax ñu ngi jox ñoo xam ne xëy na man sam bopp dama leen a waroon a jox, war a jox su ma amoon li ma am, li ma bëgg ñooñu ñu jox man dama leen di jël dolli leen. Su ma amoon benn possibilité ñooñu man ñoom li ñuy def nii duma ko def chaque année, bis bu nekk, bis bu nekk macha Allah damay dem jox leen àddiya, ndax taalibe Sëñ Tuubaa loolu la yeyoo joxe àddiya. Kon maanaam ñu ngi gërëm président ci lu baax loolu mu def, jënd ay ceeb ak diw jox askan wi, may leen facture courant. Courant moom may nañ ma ko, sant Yàlla. Maanaam am naa yaakaar ci Yàlla ne dina poser troisième candidat, troisième kii. Am naa ci yaakaar ci Yàlla ndax dese woon na ko benn ba Khalifa Sall sànnee ba ma xëyee ñaari mandat yi mu dugg ci pax mi, ñoom dese nañ benn toog uuf ko benn kees. Man nag waxuma ko pour président may ma juróomi dërëm ndax pale ba bëgguñu ma, waxuma ko pour président woo ma, déedéet, li ma gis la rek laa wax. Kenn waxluwu ma it ndax ñoom sax bëgguñu ma wax, bëgguñu ma waxal leen. Bu ñu sañoon damay nopp tëj sama gémmiñ gi, waaw, kenn waxluwu ma nag.
Déggoon nañ fi benn président mu ne dina dox ci néew yi pour dem palais de la République. Yow ndax gis nga loolu ci candidature Macky Sall bi?
Ah, man de loolu de bëgguma ko sama réew ndax Sénégal laa am, man Sénégal laay tiitaroo, man dara lu bon am fi. Li ma mën a wax daal mooy gis naa asamaan si sotti deret, kaamil laa tim man Selbé Ndom. Bu subaa wala beneen bis journaliste bu bëgg na ñëw fekk naaj wu tàng, nuage yu weex yooyu ma won leen li ma ci gis. Jaxaran ku am bët dinga ko gis, ku mën génneel xar nga rey tuur deret ñaan Yàlla àdduna bi. Macky Sall waxoon naa ko na génne ay nag 99 nag, am na xaalis, am na xaalis, na génne nag yi def sarax, na tuur deret ci réew mi. Ah baax na, mën naa nekk, baax na. Man daal na suñu réew mi am jàmm. Ñun Sénégal lañu am. Musuma dem Amérique, duma américaine, duma togolaise, man sénégalaise la, fière d'être sénégalaise. Sénégal gi ma sañoon jàmm rek a fi am ak salaam, yal na fi Yàlla wàcc jàmmam ji, mais kenn du ko tere poser candidature, gisuma ko.
Ndax bu ko posé dina mën a falu wala gisoo loolu?
Ah, moom day daa bëgg a faluwaat. Xam nga ne bu sañoon day faluwaat ndax mi ngi liggéey. Bu nit ñi fàtte, xam nga li bon ci Sénégal mooy booy liggéey. Gis nañ Macky Sall mi ngi liggéey, xëy na nguur nag mënta neex ci ñëpp. Nee naa la man nguuru Macky Sall neexul ci man, neexul ci man, awma ci dara. Maa génne sama bopp ceeb lépp, kenn mayu ma ci dara, awma ca audience te waxoon naa ca bay bëgg a dee, awma ca dara. Topp naa Macky Sall di daw ba sama dal dagg, jaal naa ko carte APR, carte 20, jël sa identité ne la kii mooy doonu président. Boobu des na 2 at ak nangam te lijjantiwu ma, faalewu ma, lu dul woo ma jox ma convocation. Loolu la ma joxe billet Màkka, convocation ba moo nekk billet Màkka bi ma jox, teralu ma dara, daf maa toroxal, mais du tere li ma gis laay wax rek. Lu mu dee dee def na fi tali, def na fi Ila Touba. Su ma dem Touba dama ciy sant, moo tax sëñ Touba jox ko deuxième mandat, troisième mandat nag xaw ma. Li ma gis laa wax, mais am naa yaakaar ci Yàlla na Macky Sall dina poser troisième mandat. Keroog damaa meroon ba jël mbaxana Macky Sall. Waaw, maa meroon ba jël benn mbaxanaam, daf mu nekk sama néeg. Mbaxana moom laa gisoon sëñ Touba teggi ko teg ko, sëñ Touba jël ni mbaxana Macky Sall ci loxob càmmoñ bi teg ne fa laa tegoon na Macky Sall day am deuxième mandat. Ma mer jël mbaxane bi am nu ma ko bëgg a def, mu am kenn ku wax ne Macky Sall du am troisième mandat, wax ma jëlaat mbaxana ma dencaat. Meroon nag Macky Sall, meroon naa Macky Sall lool ndax convocation bi ñu ma jox daf maa naqari.
Loo naroon def mbaxana?
Waaw, dama ko def sama affaire bopp rek. Man non, du pour mu bañ a falu. Man maa meroon Macky Sall rek, jël mbaxanaam rek. Waaw, loolu ma neexoon jour boobu rek. Waaw, man tam Sëñ Tuubaa la.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.